Jàngat ko dina xaw a jafe ndax ni ñu posé question bi la, ndax deuxième partie question bi dafa ubbeeku, day ubbi benn boulevard d'incertitude. Buñ ko jàpp, buñ ko téyee foofu. Li may jàpp man te histoire Sénégal wane ko mooy kilifa diine buy àddu, li muy àddu dafa am ci ñu mu jëm. Ki nga doon kilifaam moom nga am sañ-sañu waxal. Ki lay déggal la, ki lay déggal tamit mooy ki la nangul sa kilifteef. Donc bu fekkee ne ñoom dañ leen tuddee kilifa diine, ñu àddu jëmale ci penc mi, ñuy posé wu question ndax naan ndax la ñu àddu dana am suite am du am suite, day wane rek fi Sénégal toll. Mais ni nga ko justifier aussi am na solo, parce que bu fekkee ni kilifa diine la, ñu lay xaar ci keppaaru diine, ngay dem di def leneen lu xaw a weesu diine, bien que nag ñoom ñu si bëri dañuy andi justificatif ne la waaw, diine ak diine, diine ak politique mën nañoo ànd, am na ñu koy wax. Mais nag boo ko defee, sol summi sa mbubbum kilifa diine, sol sa costume politique wala sa costume politicien, mën bu boobaa yaag ñi nekk ci langue politique bi yéen ñëpp a yem. Maanaam acte ak li ñuy remarqué ci langue politique bi moom la ñuy remarqué ci sa côté. Maanaam dina am ñu la topp, parce que politique moom loolu la, da ngay ñëw wax ni sama mbébét lii la, nii laa ko gisee, nangam ak nangam, am ñu ànd ak yow ci loolu. Wala nga wax loolu, am ñoo xamante ne ànduñu ak yow ci loolu. Donc pour man ñaar yu différent la. Lu tax mu différent mooy exemple yi nga joxe, kaddu yi fa jóg du ay kaddu politique, ay kaddu la yu jëm ci penc mi, jëm surtout ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ni nangu nañu ak yilif ci ñoom. Am na nag toute nuance, parce que boo jëlee Touba par exemple, discours bi c'est un discours qui parle de Touba. Le discours ne parle pas d'autre chose. Discours bi sëñ Bass Abdou Khadre joxe, nga xamante ne da ko joxe, du kàddoom, kàddu sëñ Muntaxa lay waxe, daf ko centré ci lu amoon Touba, loo xamante ne xëy na ñaawlu na ko te bëggatul lu mu am fa. Mais l'un dans l'autre, boo xoolee kàddu yi jógee ci këru kilifa diine yi di ñëw ci penc mi jëm ci lu laal askan wi lépp, surtout ñu teg ko ci ay seetlu, mu ngi fekk depuis 2 ans wala 3 ans ci la tàmbalee jëm ci espace public bi ak ni muy doxee. Waxuma nag dans le cadre politique politicien, mais espace public bi ni muy doxee. Rappelle-toi, il y a 2 ans ou 3, muy Touba di Tivaouane, à l'occasion de Magal ou de Gamou, ñi yor seen kàddu dañoo waxoon jëmale ci réseaux sociaux yi, ne am na lu ñuy seetlu, am na lu ñu gis loo xamante ne dañ cee war a wis ndox, ndax fu mu jëm du doon fa gën. 3 ans plus tard nga gis sëriñ bu taxaw di sëñ Maay Ñas wax li muy wax ba pare dékku, nangu dékkoo ni dina am ay kaddu yu safaanoo wala ay kaddu yu ñaaw yuy jóge ci réseaux sociaux yu nar dal ci kaw. Damay bañ utiliser terme bi mu utiliser ndax war ma bu ma ko jox. Donc mu won la ne dañ nekk ci benn fil d'Ariane boo xamante ni li tàmbale woon di ngurum ngurumi dafa ñëw léegi ba ne doon lu fës. Loolu xëy na mën na justifier presque genre tir groupé boobu nga xamante ne dafa émané, dafa jóge ci wàllu kër kilifa diine yi. C'est la première lecture qu'on peut en faire.
Kilifa gi, noo jàngatee kon kàddu yooyu ni ma wax ci?